صل وسلم وتقبل. يا حي يا قيوم صل بسلام على الذي جاء بأحسن الكلام، على الذي جاء بأحسن الكلام. صل وسلم وتقبل يا الذي جاء.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والسلام على عباده الذين اصطفى، سيدنا محمد البشير النصير، وعلى آله وصحبه وجميع الأنبياء والمرسلين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، ولتكمل عقدي وعلمي وسعي وارفع اليوم كلها يا معيني. سدد لساني، نوّر جناني، صف أماني وسد برائي. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyoo, nuyoo bi gën a tedd, muy nuyoo lislaam, te moo di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di ñaan suñu Borom tabaraka wa taala nangul nu yoolub nuyoo ak yoolub delloo nuyoo. Di jiital ci nuyoo bi xalifatul am li tariqatil muridiya, Sëriñ Muntaqa Mbakke, di ko ñaanal fan wu gudd wa ànd ak wér, ba mu yeggale naal yi mu fi fekk ak naali boppam te ñu ànd ko ak moom. Noonu la ñuy siyaare Sëriñ Cheikh Jëmb Fall mi jiite njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, di ko ñaanal Yàlla mottali ay yéene moom itam. Waaye di wax ni inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ci ki nga xamante ni mooy suñu xalifa yu baax yu baax yooyu fi jógee, teg seen tànk baynal fardi wa sunani, ba Yàlla dogal ñu wuy ji suñu Borom tabaraka wa taala, muy Sëriñ Abdullahi Thiaw bu maam Limaamu Laay, di koo xam ne il a marqué son temps, ni ko tubaab yi di waxee rek, jamonoom ñépp xam nañu ko ci teg tànkam baynal fardi wa sunani. Ñu koy siyaare bu baax ahlu Laayeen yépp, waaye di ci jiital doomam ju baax joojulee, Sëriñ Ibnu Siini Laay. Sëriñ Ibnu Siini Laay di suñu wëlëre, di suñu lépp, macha Allah, di koo xamante ni du ma tariixa ma sharia la, jikkoy puso la yor, day ñaw rek ndeysaan, na ko bàyyam daan defee. Waaye xam ngeen ni Sëñ Abdoulaye Thiaw ay mbiram ak baaxam xajul ci émission bi, waaye kon dañuy teg foofu suñu baaraam di ko jaale njabootam gépp, waaye di siyaare Sëriñ Lamine Laay moom itam, di suñu xarit, di suñu wëlëre. Noonu la ñuy demee ba Cene ba Sekk ci Sëriñ Abdourahim Sekk, moom itam foofa nga xamante ni moom itam suñu sëriñ lañu, suñu gore lañu, ndax Baye Mor Fatou Mbuub, defe naa ne bu ñu ko tuddee ca cene ba rek dinañu xam ne ñoo seeni maam ñoo àndoon di liggéeyal Sëriñ Cene ba. Baye Mor Fatou Mbuub di wéyjuru soxna Jëmb Mbuub mi ma yore tey muy sama soxna. Ah, macha Allah, kon defe naa ni dëkk boobale amel lañ leen jaal, waaye ñu ngi jaale bu baax Sëriñ Souleymane Seck moom itam di suñu lépp. Waaye noonu la ñuy siyaare njabootu Mbuub yéen ga fa nekk yépp, Alaaji Ousseynou Mbuub ak njabootam, ah, Alaaji Talla Cissé, macha Allah, borom xam-xam yu rafet yooyu le, borom xalaat yu rafet yooyu le. Waaye Sëriñ Abdourahim moom itam yéeneem Yàlla na ko Yàlla fay ca barsàq, la mu yéene woon lépp tuyaaba ji di ko fekk foofule. Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, seen émission Pencum Xasaayit tey daf leen a dikkee ci weer wi ñu toll, dëppoo ak at mu bees di atum jullit yi, nga xam ne bu duggee ay ñaan yu bari ak i jagle mi ngi ci biir, waaye ñu gën caa ràññee nag yawma Tashua ak Asura, muy juróom-ñeenteeli fan ba di Tamxarit ak bët set di fukkeelu fan ba. Nekk loo xam ne bu ñëwee Tamxarit, xam ngeen ni lépp ak jaamu Yàlla la. Bu ko defee, am nay avertissement ci biir yoo xam ne suñu njaboot gi nga xamante ni dañoo dikk fekk fi ay xeeti cosaan, loolu ñuy wax taajaboon. Bu ñëwee ca nañu ko daan defe bu jëkk, dem na ba soppiku, ndax léegi xam ngeen ni yàqu jamono bi yegg na ci ñiy gàmmu ak ñiy ras déem duñu bokk. Lépp a ngi ci biir: càcc geeg, violé beeg, agressé beeg, jël ci ay doomi jàmbur ñu doxe fa réer ba faw. Yooyu yépp mi ngi làmboo ci biir Tamxarit. Léegi ñu koy tudde taajaboon. Góor ñi di sol yore yi jigéen, jigéen ñi sol yére góor. Te Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ni: man tasabba bi xawmin fa huwa minhum. Képp kuy nuru nuru li aw nit mu mën a doon, nga leen di nuru nuru lu ca ñoom nga bokk. Kon waxtu wu góor solee yore jigéen, ma nga ñu classé ca loolu ñuy wax boroom ñaari tur. Bu ko jigéen defee itam noonu. Kon nuru nuru lu am solo la, ni ko wolof di waxee, li waaye di wuyoo da koy nuru. Ginnaaw góor nga daal, yoral melaw góor, bu dee jigéen nga yoral melaw jigéen. Waaye ci gàttal rekk, xam ngeen ne émission bile, li ñu bëgg a wax lépp ci njariñi Tamxarit xaju ci, waaye ñu indi leen ndénkaane Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu. Mu wax ni 10 fani weeru koor su ñëwee, maanaam la mu ca wax moom ci wàllu loolu mu baaxoo muy karaamati xattu yadi, sama karaama mooy sama mbindum loxo. Nga xam ne lu mu la wax lu nekk dina la wax fa mu ko toxale, waaye def ko nag ay woy tagg ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye xamal la njariñ la lu mu doon. Mu wax fii ni: xaala alcheikhu alxadim alayhi akbaru ridwanillahi albaaxi alxadim, wa asbatu ashyaa fi tunxalu an sayyidil anaami faltastaamilu. Salla wa sallama alayhi samadu wal aali wa sahbi wa man qad arshidu. Sawmun, salaatun, sillatun wa xuslu, sadaqatun, taqlimu sufrin, kuhlu, iyaadatul maridi, sawru aalimi, wa masu raxsi lil yatiimi saalimi, qiraatul ixlaasi alfan wa sabat, tawsiuna alal iyaali bay wafat, wal xusulu fiihi xiila yanfi saqama, wal iktihaalu fiihi yadfau al ama. Tawsiuna fii alal iyaali yasiiduna rizqa bi isnil waali. Noonu la ko woye. Waaye loolu boo bëggee xam leeral gi ci wàllu wolof ba tey, mooy Xaadimu Rasul radiyallahu anhu jële na ci ngën ji mbindéef alayhi salaatu wassalaam, mu wax ni maanaam Tamxarit bu ñëwee, Ku ko Yàlla man loo, na nga def yii, muy woor, julli ñeent rakan. Julli ñeent rakan nag, bu ñu ko waxee, mooy rakan boobu teguñu la ci saar sangam nga ciy jàng, waaye xam ngeen ni julli moom faww day am faatiha. Boo ko defee, nga seet saar ya nga jekku, nga tari ko ci, muy ñeenti rakan. Kon daal nee na nga woor ci, julli ci ñeenti rakan, jokk ci ak bokk, maanaam sol saw dal, tàmbalee ci sa mbokkil aqrab yi nga xam ne ñoo la gën a jige, siyaare leen, siyaare say dëkkandoo, jokk ci ak bokk, ndax bokk moom suñu boroom daa fasanteeg moom wëllëre ba nee na ko: ku la jokk ma jokk ko, waaye ku la dog ma dog ko. Kon danga ciy jokk ak bokk, sangu ci itam bis boobule. Lu ci nekk dina la wax ay njariñam ci kanam, insha Allah. Saraxe ci, lelli ci say we, tusngalu ci, seeti ku wopp, siyaare aji xam, raay boppub jirim bu di es gor di ab jullit, jàng 1000 lixlaas. Lixlaas nag, bu ñu ko waxee, ñi jàngul defe ne lixlaas, lixlaas, lixlaas la ñuy wax. Déet, mooy xul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Kooku ngay def 10 yoon, maanaam 1000 yoon. Boo ko defee 1000 yoon, nee na it nga bégal ci sa njaboot. Mu dikk nag ci njariñ yi lenn ci yooyu mu la wax ni nga def ko, li muy jariñ. Mu ni wax nañu ni cangaay li day musle ci ràgg. Nit ku ràgg moom léeg-léeg dinañu koy gis, waaye dinga koy gis ci jur gi itam, jur gu ràgg. Feebar lay doon boo xam ne dina dal garab yi, dal jur yi, dal doomu aadama, ràgg ba buñ ko gisee maanaam yërëm ko. Nee na loolu sangaay li da koy dindi. Nee na tusngal ji day musle ci gumba. Tam xarit bu ñëwee, defe naa ni maam yi yàgg nañoo wane loolu. Tusngal yi, ñi koy jaay ci marché yi dinañu yëg ne tam xarit ñëw na, ndax day bari ñu koy wër lool di wut tusngal. Nee na day musle ci gumba. Te tusngal it xam ngeen ni baax na ci bët, ndax suñu mbokki naar yi moom, bu dul tam xarit du dara it, ñoom rawante jigéen ñi, seeni bët boo ko gisee dina baaxoo lool, ñu ciy gis tusngal yu bari. Waaye ginnaaw bi nga xamante ni wax na njariñul tusngal loolu, ni day musle ci gumba, nee na bégal ci sa njaboot, day yokk wërsëg bi isnil waali, ci ndigalul buur bi suñu borom tabaraka wa taala. Kon bokki jullit yi, bokki taalibe yi, loolu mooy li nga xamante ni moom la ñu digle ci tamxarit bu ñëwee. Waaye gannaaw loolu, Seex Ahmadu Bamba radiyallahu anhu wax ni nga jàng nag lii may bëgg a wax, te loolu mooy xasbuna laahu wa ni'mal wakiilu, Ni'mal mawla wa ni'mal nasiiru, moom ngay jàng 70 yoon. Xasbuna laahu wa ni'mal wakiilu, ni'mal mawla wa ni'mal nasiiru, 70 yoon, 70 fois. Ma répété waat ko: xasbuna allahu wa ni'mal wakiilu, ni'mal mawla wa ni'mal nasiiru, 70 yoon, maanaam 70 fois. Loolu itam Seex Ahmad Bamba, xam ngeen ni ginnaaw dafa waxoon ni karaamati xattu yadi, sama karaama mooy sama mbindum loxo. Ah, moo tax lu mu lay digal lu ne da koy bind ba dooni baay diw nee na ma, dooni maam diw nee na ma, Sëriñ Tuubaa nee na ngay wax. Mu wax nag ni soo defee loolu ba noppi nag, ah, nga jàng nag ñaan gii. Moom daf ko woy ci arab, muy subhaana rabbil milal misaani alfada wa muntaha al ilmi wa mablaxa rida. Subhaana rabbiyal ilahi adada alshafci walwitri maan wa adada jamia ma li rabbina min kalimat xad tummimat lafsan wa maanan daimat wa siinata al arshi wa bahdu ya salaam abli salaamatan takuffuni almalaam bi raxmatin tafi ilayya minka wa min xabaa'ihi fuaadi fukka yaa arxaman min kulli raaximin bada kun bi raximan wa latifan abada. Xawliya laa xawla wala quwwata li fi shay'in illa bil ilaahi al ali. Yaa barru yaa alimu yaa afimu mawlaaya yaa nasiiru yaa karimu. Xasbiya anta naasiran mawlan wakiil fa salliyan musalliman ala alwakiil. Xasbiya anta naasiran mawlan wakiil fa salliyan musalliman ala alkafiil sayyidina Muhammadin amina wa alihi wa sahbi ajmaina. Loolu nga def ko juróom-ñaari yoon. Juróom-ñaari yoon yooyu le nag boo ko defee moom itam mooy ñaan gi Sëriñ Tuubaa tëgg. Am na neneen ci waxin, waaye xasidaam bii mu tëgg jànge ko noonu mu ko wooye itam tiyaabu ju réy ngi ci biir, ndax mbindum Xaadimu Rasuul barke bu rëy la ci sam borom def. Waaye nag bu loolu jàllee, xam ngeen ni bisub Tamxarit bari na ay yëf yu ca xew. Yëf yi ca xew nag moo di yii may bëgg a lim. Bisub Tamxarit su ñëwee, suñu borom tabaaraka wa taala ci la jéggal suñu maam Aadama alayhi salaam. Maam Aadama alayhi salaam, bu la neexee nga di bàyyi Aadama, ndax abul basar Lañu ko tudde mooy baayu bindeef yépp. Daa yàgg nag ba ku ñëwati maam nga koy wax, waaye ñépp ci moom lañuy cosaanoo. Ci la ko sama borom jéggal, ndax xam ngeen ni moom ku ñaanoon njéggal suñu borom la. Suñu borom nangul ko njéggal googu. Ma nga doon wax naan baad audu billahi min alshaytaani rajim, rabbana salamna anfusana wa in lam taxfir lana wa tarxamna lanakunanna min alxaasirin. Loolu mooy ginnaaw ba mu defee tooñ googule, te moo doon ñàkk a jëfe ndigal la ko suñu boroom santoon ca biir aljanna, ba waral la ca xew yépp xajul ci émission bi, waaye daal jéggaluñu suñu boroom, Yàlla ci la ko jéggale ci bisub Tamxarit. Waaye suñu boroom tabaaraka wa taala yemul foofu, gaalug yont Yàlla Nuuxin ga alayhi salaam ca la taxaw ca doj wa, maanaam gaal ga daal ci la koste, gaal goo xam ne mbënn dafa am, sam boroom defarloo yont Yàlla Nuuxin gaal, mu def ca ña ànd ak moom te gëm ko, waaye ñu ne ci biir ndox mi rekk te xamuñu fu ñuy teere ji. Ci bisub Tamxarit lañu teeri koste ba ña nekkoon ca biir ñépp wàcc, xam ne mucc nañu. Kon ginnaaw bi nga xamante ni loolu am na itam, mu taxaw ca doj wa, nit ña wàcc. Yonent Yàlla Muusa alayhi salaam ci la xar baxaru xalsuum. Baxaru xalsuum muy xaru géej ga. Xaru géej ga nag, bu ñu ko waxee lépp dañuy wax ni suñu boroom tabaraka wa taala moo xar géej ga. Moo tax bariyaana ku naan dina xar géej gi, fekk na mën naa am ne dina xar géej gi lay wax. Géej gi, géej gi nag boo gaawtoo ba jéem ko, jéemoo ko teqale, géej gi géej gi dañoo nuroo de. Te mel na ni suñu ngóor soo suñu naan Kunkande, nga xam ne daanaka wax ci sax moom du débat, waaye ñu xam ne rek suñu borom tabaraka wa taala moo xar géej gi. Ndax yonent Yàlla Muusa ba muy dem Firawna dëgmal ko mu wuti foofa, ba ñu demee ba jàkkaarloo ak géej gi it jàqoon nañu ñoom ñépp, waaye yonent Yàlla Muusa moom loolu ñuy wax ni inna Allaha maana, Yàlla ñun la àndal, ci la sukkandiku rek ba Yàlla dogal suñu borom sant ko mu dóor yet wa ci géej ga. Su ko defee kon ci gàttal daal, loolu moom waxtaan ci xajul ci émission bi, waaye ñu xam ne xar géej suñu borom tabaraka wa taala rek moo ko yeyoo, moo ko man, te moom dong moo ci wéet, moo koy def. Keneen ku ko defit ba nga koy def xamoo luy xew, waaye kartanu suñu borom tabaraka wa taala ci nga ko defee. Waaye yemuñ foofu de, yonent Yàlla Isa alayhi salaam ci la juddu ci bis boobu. Ci bis boobu ca la yonent Yàlla Isa alayhi salaam ci la juddu. Ci bis boobu itam yonent Yàlla Muusa alayhi salaam ci la labale Firawna.
Waaye yont Yàlla Yunus alayhi salaam ci la génne ca biirub jën wa, ci la ko Yàlla jéggale itam. Yont Yàlla Yuusufa alayhi salaam ci la génne ca kàmbam ga. Yont Yàlla Ibrahima alayhi salaam ci la mucce ca sawaraam wa. Yont Yàlla Idrisa alayhi salaam ak yont Yàlla Isa alayhima salaam ci la ñu leen yëkkatee ñu wéy aljanna. Yont Yàlla Daawuda alayhi salaam ci la ko suñu Borom tabaraka wa taala jéggale la mu defoon ci bis boobale. Lañu wodd Beytullaahil xaraam, muy Kaaba gi, bis boobu lañu koy wodd, alayhimu salaatu wassalaamu. Su ko defee kon, bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noonu ñu ko waxee ni la ko Sëriñ Tuubaa waxe ci mbindam. Waaye xam ngeen ni toll nañu ci émission bi war a toll ci cëppaandaw nag. Ñu fas yéene teg foofu suñu baaraam, di ñaan Yàlla at mi ñu dugg, ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, eggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Di siyaare suñu kilifa yi ñu wër, Sëriñ Asan Kan bu Nasru, moom itam di ko siyaare, waaye di ko jaale xalifaam bu baax boobule, Sëriñ Mor Kan, moom itam ak waa Nasru gépp. Waaye di ñaanal Sëriñ Souleymane Kan mi nga xamante ne mooy xalifa Sëriñ Aliou Kan bu mbaaleen tey, Yàlla may ko fan wu gudd ànd ak wér, ak ki nga xam mooy Sëriñ Asan Kan di porte parole am, di porte jëfam. Noonu la ñuy siyaaree nag it Sëriñ Xaadim Loo Gaydeel, borom ndaam, moom itam ci jëfam yu rafet ak jàppaleem diine ak teral mag ñi ak ndaw ñi ak dimbali jeunesse bi. Ñu ngi ñaanal baax Sëriñ Xaadim Loo Gaydeel, Yàlla mottalil ko yéeneem. Waaye noonu la ñuy demee nag fële ca kër moom Alaaji Njegéen neen, di siyaare bu baax Sëriñ Muniiru Njegéen, di ko ñaanal fan nu gudd wànd ak wér ci teraanga ji mu ñu defal bu yàggul rek. Maak sama doom Sëñ Modou Njaay dem siyaare ko, teraanga yi mu ñu defal ak na mu ñu recevoir yépp. Waaye noonu la ñuy demee nag daa bàyyi ci Sëriñ Jiili Njaay, moom Sëriñ Moon Njaay daa bàyyi, boroom xam-xam bu rafet boobule, teraanga ja mu ñu defal moom itam, macha Allah. Bu ko defee kon de daaneel suñu kàddu ci suñu kilifa gu baax gi di Sëriñ Saaliwu Ture. Mag la, waaye Yàlla na doon mag mu ànd ak wér, Yàlla yokk aw fanam te dara bañ koo metti, saxal fi ak njabootam, ñu taxawu ko bu baax a baax. Ñëw nag ci suñu barab bii di Prestige TV, Prestige TV, di siyaare bu baax président DG Papa Doumbouya, di ko ñaanal jàmm. Waaye noonu la ñuy siyaaree nag waa régie, sama doom ji ci biir, sëñ soxna Adama Seck, ak ñi mu nekkal ci biir liggéey bi yépp. Waaye noonu la ñuy siyaaree Sëriñ Malick Laay, di ko siyaare xalifaam bu tedd boobu, Baye Ablaye Thiaw. Waaye di siyaare bu baax Sëriñ Modou Aysa, suñu doom, suñu goro, moom it di ko ñaanal fan wu gudd ànd ak wér, di wax ni wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Yaa xayuum salli bi salaam ala lasi jaa bi ahsanil kalaam, ala lasi jaa bi ahsanil kalaam. Salli wa sallim wal taqabbal. Yaa xayu yaa xayuum salli bi salaam.